Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baal ñëpp xaq te di leen baal xaq, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Ñoo fi ñëwaat tey indi fi ab waxtaan. Waxtaan wi nag jëm ci li nga xam ne moom la ñuy wax weeru koor. Xam naa dinañ ci ñëw nag ci ñaari point yoo xam ne yu wuute la. Point bu njëkk bi, Yàlla dogal na mosoon nañ cee def waxtaan, wala boobu mu nekkoon na ci biir benn waxtaan bi nga xam ne defoon nañ ko ci émission boobu tudd Settantal en 2020. Mu doon wax ci koor ak li ci aju, li nga xam ne moom la ci Yàlla jàngale. Yàlla dogal na it jamono yi ci ginnaaw, muy le 31 mars, defoon naa ci it ab audio partagé ko, nga xam ne balaa ñuy dugg ci weer wi nga xam ne ci lañ war a tàmbali woor. Waaye comme li may wax rek, loo xam ne tamit sax bëgg naa ko cee waxaale, ndax audio yooyu nga xam ne dañ koy partagé lu ci bari, xam nga audio yi day gën a jàppandi yenn saa yi lu mel ni enregistrement yi, te it lu bari bëri na ay sujet yoo xam ne dinañ ci def ay réaction, te souvent ay audio lañ koy def. Xam naa sax di ci defaale tamit appel ñi nga xam ne loolu intéressé na leen. Su leen soobee, maanaam kum ci mën a doon, mën nga yónnee sa numéro ci numéro bi nga xam ne moo nekk ci vidéo yi. Su ko defee nga xam ne dinañ la mën a ajouter ci message yi nga xam ne moom la ñuy partagé, nga xam ne saa yi ñu defee ab message wala benn réaction ci benn mbir, su boobaa di ngeen ci mën a jot. Li nga xam ne moom lañ doon wax nag ci message boobu nga xam ne moom lañ doon partagé, te waxoon nañ ko aussi ci vidéo Settantal bi nga xam ne moom lañ defoon 2020 ci wàllu koor gi, mu ngi jëmoon ci maanaam waxtu wi nga xam ne ci lañ war a tàmbali koor, mooy weer wi ci kañ lañ war a tàmbali koor. Ndax su ngeen bàyyee xel li nga xam ne moom la ñu daan jàngal bu njëkk, lépp dañu daan wax ne weer wi suñ ko gisee la ñuy woor, suñ ko gisee la ñuy wori. Ñu waxoon ci vidéo boobu, waxaat ko ci audio boobu ñu defoon, ne Yàlla li mu jàngale ci Alquran mooy faman shahida minkumu shahra falyasumhu. Ci aaya boobu mu wax ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan faman shahida minkumu shahra falyasumhu. May nag dafa am lu mat a bàyyi xel, ndax may leen Yàlla njàngaleem dafa leer te njàngaleem dafa matale. May leen Yàlla ni mu jàngalee ci koor, kenn ku ci ne mën na dem ci Alquran xool lu tàmbalee aaya 183 ba aaya 187 ci suratu Baqara. Yàlla ci téere bi yépp li aju ci wàllu koor, li ñuy wax weeru koor, ci diggante boobu képp ci la ne. Li tàmbalee ci aaya 183 mooy fi Yàlla di wax ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. E yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, dogal nañu ci yéen koor gi kem ni ñu ko dogalee woon ci ñi leen jiitu. Mu ne mën na am kon di ngeen bàyyi xel. Yàlla nag soo demee ci waxtu wi nga xam ne ci lañ war a tàmbali woor, mu doon loo xam ne daanaka nit ñi dafa am benn xeetu coono buñ ciy def, di wax ne dañuy séentu weer, di créer ay commission. Dëkk bii di wax na ñoom bis sàngam la ñuy tàmbali, dëkk bee di wax na ñoom bis sàngam la ñuy tàmbali. Soo ñëwee fii ci Sénégal, kuréel gii di wax na moom bis sàngam lay tàmbali, kuréel gii di wax na ñoom bis sàngam la ñuy tàmbali. Nga xam ne su fekkee ne fii ci réew mi gis nañ depuis bu yàgg lool ba léegi, jamono bu ne koor moom su ñëwee da ngay gis ne nit ñi ñoom duñ ko defandoo, ndax dañuy wax ne ñii gis nañ, ñii ne ñoom gisaguñ, ñii ne gis nañ dëkk sàngam, ñoom ñu ne nàngam, ñii ne ñoom gisaguñ, te ñoom fekk gisuñ duñ ko def. Mu am nag lu mat a bàyyi xel, mooy nit ñi dafa am loo xam ne jamono bu ne dinañ koy faral di fàttali.
Xam nga, da ngeen di faral di dégg ñuy wax bokkaale. Da ngeen di gis fii ci réew mi lu ci bari, nit ñi suñ waxee bokkaale, ñu ngi xalaat ki nga xam ne day takki gàllaaj, wala ñu ngi xalaat ki nga xam ne day tudd ne moom ab sëriñam wala nàngam mooy nàngam, jox ko loo xam ne cërub Yàlla la. Ñu jàpp ne xeet yooyu rek mooy bokkaale. Te wax nañ ko maintes fois, loo xam ne ñu ci bari war nañ koo xam léegi. Ndax topp ci diine wax bu dul waxu Yàlla, loolu dañoo war a xam ne loolu bokkaale la. Ndax da ngay topp loo xam ne Yàlla wàcceewu ci benn preuve. Parce que ñi nga xam ne dañuy ñëw di wax ne waaw, Alxuraan lii la wax, waaye yonent bi moo waxoon ne woor leen su ngeen ko gisee, woori leen su ngeen ko gisee. Maa leen waaw, yonent bi moo waxoon, te yonent bi moom doonoon ab rasul mi messager. Te suñ waxee messager, message moo tax. Te message bi moom leer na naññ ne téere bi la. Te loolu ku dem ci Alxuraan ak ku dem ci vidéo yi, wax dëgg Yàlla, indi nañ ay références yu baree bari. Ku dem ci Alxuraan di nga ko fekk ci barab yu baree bari. Yàlla li nga xam ne moom la wax ci yonent bi mu jëm ci moom, te mu war ñu ko jottali ñun way gëm yi. Te da ngeen gis ne loolu ñuy wax naan yonent bi moo ko wax, nga xam ne ay wax la yu nekkul ci téere bi. Te Yàlla wax yonent bi ci Alxuraan, ku dem ci suuratu Fatir, muy suurat 35, dem aaya 31, Yàlla moo wax yonent bi ne ko: "Walladi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq musaddiqan lima bayna yadayhi inna Allaha bi ibaadihi la xabirun basir." Yàlla moo wax yonent bi ne ko li ñu wax yu mu jëm ci yow te jugee ci téere bi mooy dëgg. Xam nga loolu dafa doy sëkk. Li ñu wax yu mu jëm ci yow te jugee ci téere bi, loolu précision la. Te jugee ci téere bi mooy dëgg gi nga xam ne day ñëw di dëggal li ko jiitu. Te Yàlla kat moom ci ay liggéeykatam moom ku deñ kumpa la te it kuy gis la. Yàlla moomu ci boppam moo waxaat ci, su ngeen demee ci suuratu Yunus, muy suurat 10, ngeen dem ci aaya 32, Yàlla moomu ci boppam moo waxaat ne: "Fa dhalikum allahu rabbukum alxaq, fa maaza ba'da alxaq illa dalal, fa anna tusrafuun." Di wax ne Yàlla moomu moom mooy suñu borom te moom mooy dëgg gi. Mu ñuy laaj ne ana lan moo nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer. Yàlla su waxee ne li mu wax yu mu jëm ci yonent bi te nekk ci téere bi te jugee ci téere bi mooy dëgg. Waa kon léegi li nekk ci ginnaaw dëgg lu mu doon? Segam Yàlla moo ñuy laaj fa maaza ba'dal xaq illa dalal, lan moo nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer? Waaye li gën a doy waar mooy nit ñi wax yi nga xam ne jamono bu ne dañ koy wax di ko fàttali, ndax ñun fàttali képp la ñuy def, ndax waxuñ suñu waxu bopp, waxuñ suñuy waxu baay, waxuñ suñuy waxu maam, waxu Yàlla képp la ñuy wax. Te li ñuy wax dañuy joxe référence yi pour nit ñi ñoom seen bopp ñu dem vérifier ko seen bopp. Ndax xamuñ ne suñuy déglu beneen wax ci diine bu dul waxu Yàlla, loolu bokkaale Yàlla la ci loo xam ne wàcceewu ci benn preuve. Te loolu Yàlla ci boppam da ko xaraamal. Ndax day wax na bokkaale, ku dem ci vidéo yi ñu doon njëkk a def 2017, doon nañ ci fàttali loolu. Nit dina bokkaale Yàlla ci jëmmam, dina bokkaale Yàlla ci jëfam, dina bokkaale Yàlla ci yoonam, dina bokkaale Yàlla ci waxam. Te bokkaale Yàlla ci waxam sax mooy tax ñuy bokkaale Yàlla ci yoonam. Ndax Yàlla day wax lu leer, kem ni nga xam ne noonu la ko defee woon ci Aadama. Loolu ku dem ci vidéo 25, wax dëgg Yàlla foofu am na loo xam ne indi nañ ko fa, mu doon loo xam ne nit ki su dee boroom xel su ko seetaanee rek dina am loo xam ne dina ko bàyyi xel. Ndax dañoo wax ci vidéo boobu ne scénario initialu dunduk nit ki mu ngi ci histoire Aadama ak soxnaam sax. Ku dem ci vidéo 25 da nga ko ca fekk. Da ngay gis ne Aadama Yàlla suñu borom dafa wax ak moom. Ginnaaw bi Yàlla waxee ak moom ba noppi, seytaane ñëw jël ay waxam sof ko ci waxu Yàlla. Aadama wan ginnaaw la ko boromam waxoon ba noppi nag toppi waxu seytaane, ba loolu moo ko jural lam ko jural. Bi loolu weesoo, suñ borom wax ne ñun doomu aadama yi, suñ borom wax ne: yaa bani aadama laa yaftinannakumu sheytaanu kama axraja abawaykum minal jannati. Yàlla wax ne: ee yéen doomu aadama yi, bu leen seytaane fiir kem nu mu génnee woon seen baay ya, mooy seen ñaari baay ya, mooy seen ñaari waajur yi ci àjjana. Te na mu génnee woon aadama ak soxnaam sax ca àjjana nan la woon? Mooy Yàlla wax ak ñoom li muy wax ak ñoom ba noppi, seytaane ñëw indi ay waxam, am lum leen ca dikk, ñu wan ginnaaw la leen Yàlla wax, topp la nga xam ne moom la leen seytaane wax. Ba tey it noonu la ñuy dundee fii ak Yàlla suñu borom. Yàlla li nga xam ne moom la ñu wax ci téereem mu doon lu leer, nga xam ne téere boobu Yàlla moo wax yonent bi ne ko li mu wax yu mu jëm ci moom te tukkee ci téere boobu mooy dëgg. Yàlla ci boppam li mu wax yonent bi mooy lim daan tari mu jëm ci nit ñi, mooy li bàyyikoo ci téere boobu. Mooy lan? Lim ko wax ne ko: watlu maa uxiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubaddila li kalimatihi walan tajida min dunihi multahada. Taril li ñu wax yu mu jëm ci yow te jugee ci sa téeréeb boroom. Kon yonent bi lim doon tari mu jëm ci nit ñi ci téere bañ ko wax ne ko la ca ne mooy dëgg, téere boobu lañ ko waxoon muy tari loo xam ne ci la bàyyi ko mu jëm ci nit ñi, waaye tari wutoon leneen mu jëm ci nit ñi. Te lii wax dëgg Yàlla, ku dem ci vidéo yi di nga ko ci fekk ay yoon yu baree bari. Waaye nit ñi dañ dul bàyyi xel, ndax topp loo xam ne Yàlla wàcceewu ci benn preuve, muy seen xadiis yooyu ñoom ñuy wax. Parce que Yàlla loolu wax nañ ko maintes fois, ku dem ci alquran, ku dem ci benn aaya bi rek doy na sëkk, ku dem ci sootu Jaasiya muy surat 45 aaya 6 doy na sëkk. Li Yàlla wax ne: tilka ayatullahi natluha alayka bil haqqi fa bi ay xadiisin baadallahi wa ayatihi yuminuun. Lii de ay aaya Yàlla la yoo xam ne dañu koy tari ci yow ci dëgg. Ana ban xadiis ngeen di gëm ginnaaw Yàlla ak ay kéemaanam? Ana ban xadiis ngeen di gëm? Te Yàlla tamit moo jàngale ba tey ne allahu nazzala ahsana al xadiisi. Ku dem ci surat 39 di suratu Zumar aaya 23, soo demee foofu di nga ko fa fekk. Yàlla moo ne moom moo wàccee gën jaa rafeti xadiis. Ba tey it Yàlla ci boppam moom mooy laajaat ci suratu Nisaa ne: wa man asdaqu min Allahi xadiisan, ana ku gën a dëggu Yàlla ci xadiis? Mais da ngay gis ne nit ñi, Yàlla day wax li muy wax ci téere mu leer naññ, ñu wan ko ginnaaw dem topp wax yoo xam ne ña nga xam ne ñoo ko nettali, ña nga xam ne ñoom lañ ko nettali, ñoom ñu bind ko. Nee na ñooñu 200 at ginnaaw yonent bi lañ judd ba mën a bindu téere. 200 at ginnaaw yonent bi la ñuy judd ba mën a bindu téere. Ñu ne ñooñu bind yooyu ñu bind, ñoom dañ koo war a topp. Doyut sax su Yàlla ne nangam ci téere bi mu leer naññ, téere yooyu nga xam ne ñañ wax ne ñoom ñoo ko bind 200 at ginnaaw yonent bi lañ juddu, lañ bind ci téere yooyu dañuy ñëw indi ko ne waaw, téere bi Yàlla lii la wax, waaye téere bi diw lii la wax. Su ko defee li Yàlla wax ñu jël ko teg ko ci wet gi, topp la nga xam ne téere yooyu moom la ñu wax, ba noppi ne wax yooyu yonent bi moo ko wax. Te waxoon naa fii en 2018 ci vidéo 21 li Yàlla wax ci alquran na: wa in tuti akthara man fil ardi yudilluuka an sabilillahi in yattabihuuna illa dhanna wa in hum illa yaxrusuun. Yàlla li mu wax ne soo toppee lu ëpp ci ñi nekk ci suuf dañu lay réeral ci yoonu Yàlla, ndax defuñ lu dul topp ay njort ak di sos ay kàcc. Ndax dëgg gi moom lu leer la. Yàlla nee na wax na yonent bi ne ko mooy li mu wax yu mu jëm ci moom te jógee ci téere bi, looloy dëgg. Kon leneen lu mu mën a doon, benn njort la wala kàcc la, ñaar yooyu rek moo fi am.
Ndax waxoon naa ci vidéo boobu maa ngi yoroon téere bi, ma ne ñi nga xam ne dañuy ñëw di wax ne wax yooyu yonent bi moo ko wax, ku ci ñemewut Yàlla, soo ko joxee téereb Yàlla wala nga ne ko waatal ci Yàlla ne wax jii ngay wax te nekkul ci téere bi yonent bee ko wax, su ñemewul Yàlla sañu koo waat. Su ñemewul Yàlla sañu koo waat. Léegi nag ñooñu nag ñoo ñëw toog ànd ak seenug rëy, ñu leen di taril ay aaya Yàlla, ñu di ko dégg di ko xam, ba noppi di nuur ci seenug rëy. Ndax Yàlla loolu la wax foofu, soo demee ci surat 45, muy surat Jaase, aaya 6, ginnaaw gi lu mu wax mooy waylun li kulli affaakin athim. Mu ne yasmahu ayatillahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran ka an lam yasmaha. Nga xam ne ñoom dañuy dégg ay aaya Yàlla yoo xam ne dañu koy tari ci ñoom, ba noppi ñu nuur ci seenu rëy ba mel ni dégguñ ko. Mooy li nga xam ne moo fi nekk. Te donte sax léegi ñoo ngi seetlu ne maanaam mu ngi tane, ndax am na ci ñoo xam ne ñoo ngi génn léegi di ñemee wax dëgg gi. Ñu ngi génn di ñemee wax dëgg gi. Te dëgg gi li ci am solo loo xam ne yàgg nañ ko wax, dëgg ki koy wax ak ñi koy dégg ñoo ci bokk yem, kenn moomu ko. Dëgg Yàllaa ko moom. Nit ki su jugee jëm ci dëgg, toppul maanaam kii wax dëgg gi, waaye boroom dëgg ga lay topp, muy Yàlla lay topp. Nit su déggee dëgg wala mu dégg wax, ñu ne ko lii mooy dëgg, mu dem vérifier ko fañ ko wax ci téereb Yàlla, mu gisal boppam ne lii mooy dëgg. Su toppee wax ja, maanaam su toppee loola, toppul kay wax. Ka muy topp mooy boroom wax ja, muy Yàlla ci boppam. Ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo nuur ci seenu rëy, bañ a wane ne wala bañ a nangu ne lañ doon dund démb ak bërki démb te fekkoon ci seeni baay ak seeni maam ñu jàngaloon leen ko, loolu kat daa warook li Yàlla jàngale. Rëy nañoo wax loolu, rëy nañoo feeñal loola. Te suñ ko defee, la muy jur mooy gën a garaaw, ndax dañuy yóbbuwaale ay nit ci loola. Te nit ñooñu ñuy yóbbuwaale, Yàlla li mu jàngale ëllëg mooy ñoom seen réerug bopp la ñuy jëf ñoom. Muy la ñu nekk te xam ne maam bokkut ak dëgg gi. La cay juddoo cib yen dañ koy gàddu ba noppi gàddu, maam ba noppi gàddu ci yenu ñi nga xam ne dañ leen di réeral ci lu dul xam-xam. Li Yàlla wax ne li yaxmilu awzaarahum kaamilatan wa min awzaari alladina yudilluunahum bi gayri hilmin. Mu nekk loo xam ne dafa mat a bàyyi xel. Diine li ñuy wax du compétition, diine du concurrence, diine nit ñi dañ ko moomut, seen yoon new ci. Diine Yàllaa ko moom. Ndax nit ñi su ngeen leen jëmalee ci bokkaale waxu Yàlla ak waxu keneen ku dut Yàlla, kum mën a doon, lu mën a xew da ngeen di màbb seeni jëf, di leen yóbbuwaale ci ñoom it ñuy màbbal seeni jëf. Te loolu Yàlla yonent bi la ko njëkk a wax. Ndax nit ñi dañoo jàpp ne yonent bi, comme ni ñu daan jàngal, mën na wax lu warook li ko Yàlla wax. Te ku dem ci Alxuraan, loolu mu ngi ci vidéo yi fees ci dell. Indi nañ aaya yi, Yàlla da doon wax loo yonent bi ba noppi di ko dànkaafu ci su ko waxalee lu wuuteeg lam koy wax. Kon nit ñi suñ gëmee ne yonent bi daan na jàngale lu warook li Yàlla wax, loolu sosol yonent bi la. Te wax naa ba sonn ci vidéo yi, duma wax sax ba sonn, waaye wax nañ ay yoon yu baree baree bari, ndax loolu coono amu ci. Wax nañ ay yoon yu baree baree bari ci vidéo yi ne Yàlla ci boppam, kenn du dem ci Alxuraan fekk muy wax ne ku sosal sama ndaw, moom ku ko sosal lay wax. Ndax li ko waral mooy ndaw li moom jottalikat képp la, ni ñu ko daan misaalee na lantinoor la. Lantinoor bi nag soo waxee ne génnee na lu wuuteeg lañ ca sotti, loolu yow sosaloo lantinoor ba ca boppam, waaye kay sotti ci lantinoor ba moom ngay sosal. Te mbir mi nii la demee. Ñun li ñuy wax kem niñ koy waxee jamono bu ne, Amuñ ci intérêt, sàkkuwuñ ci lenn lu dul ngërëmal Yàlla, te dëgguk Yàlla la, wax ju leer la loo xam ne lu ñu wax dañuy indi référence jox leen, ne leen dem leen ngeen vérifier seen bopp. Kon lii jàpp naa lu mat a bàyyi xel la, ndax bokkaale Yàlla lim ci wax yonent bi dafa leer, dana ko wala xadd uxiya ilayka wa ila alladina min xablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wa takunanna min alxaasirin. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko wax yu nañ mu jëm ci yow ak ci ñi nga xam ne ñoo la jiitu ne suñu nga xam ne suñu ma bokkaalee moom Yàlla, suñ ko bokkaalee moom dana màbbal ay jëfam. Moom yonent bi su bokkaalee Yàlla, Yàlla dana màbbal ay jëfam ci bu wóor, te it dana bokk ci ñi nga xam ne dañuy yàqule. Yàlla yonent bi la ko wax de. Kon mu doon loo xam ne lu leer nàññi la, lu mat a xam. Te ku dem ci Alxuraan, Yàlla xam la ne bokkaale ñi koy def dañuy màbbal seeni jëf. Te koor gi misaal la ci. Su ngeen demee ci sootu Tawba mi aaya 17, loolu ba tey ñëw na ci vidéo yu ay yoon, li Yàlla wax ne maa kaana lil mushrikina an yaamuru masajid Allahi shahidina ala anfusihim bil kufri ulaika habitat amaluhum wa fi nnaari hum xaaliduun. Yàlla wax ne warut ci bokkaalekat yi ñiy dundal su jootukaayu Yàlla yi, ndax ñoom dañoo seede ci seen bopp ak weddi. Yàlla mu ne ulaika habitat amaluhum wa fi naari hum xaaliduun. Mu ne ñooñu mooy ñi nga xam ne màbb nañ seeni jëf te ñoom kat safara la ñuy sax. Ndax suñ borom wax bi mu wax dafa am solo ci biir aaya bi, shahidina ala anfusihim bil kufr, maa ñoom dañoo seede ci seen bopp ci ak weddi. Te seede sa bopp ci weddi, loo xam ne ak weddi mooy lan? Yow Yàlla dalay wax lu leer naññ cib téeréem, wax la lim la toppaloo, ne la bul topp lu dul loolu, di ko def wéeruwaay ci lu mu wax ne ittabihu maa unzila ilaykum min rabbikum wala tattabihu min dunihi awliyaa xalilan ma tadakkaruun. Topp leen li ñu wàccee ci yéen mu tukkee ci seen borom, te bu leen topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay. Mu ne néew na li ngeen fàttaliku. Ci ginnaaw bi nga xamee ne moom la wax ne alif lam mim sad kitaabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika xarajun minhu li tunzira bihi wa zikra lil muminin. Nga xam ne Yàlla la mu wàccee ci yonent bi ab téere la, noonu la ko waxee, kitaabun unzila ilayka. Téere boobu nag moom la ñuy yonent bi jottali ñun nag, la ñu jottali muy way gëm yi. Yàlla nañu ittabihu ma unzila ilaykum min rabbikum, ndax la mu wàccee ci mu jëm ci yonent bi mooy téere bi. Téere boobu la ñu yonent bi jottali, kon téere boobu moom la wàccee mu jëm ci ñun. Mu ne ittabihu, mu ne kon topp leen li ñu wàccee ci yéen mu tukkee ci seen borom, te bu leen topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay. Kon ku topp lu dul téereb Yàlla di ko def wéeruwaay ci diine, doxoo ci ndigalul Yàlla. Yàlla su la waxee lii nga wan ko ginnaaw dem topp beneen wax, mooy kon la Yàlla wax yow da nga koo gëmut, la ñu wax ci yeneen téere yi loolu nga gëm. Te lii mu doon lu leer, te ku koy defit defoo ko kenn. Ndax loolu misaal nañ ko ay yoon, mën naa ko misaal rek ci koor. Ci misaal li ñuy wax màbbu jëf, mu doon bu leer, màbbu jëf bu leer. Yàlla da leen a woorloo. Li may wax nag, Yàlla ñi gëm lay woorloo. Xëy na nag li tax ñuy wax mooy ñi nga xam ne ñu ci bari xamuñu, daanaka dañuy toppe te xamuñu. Ñu bëgg ñoom it ñu jël seeni responsabilité personnelle, ndax diine lu personnel la. Jël seen responsabilité individuelle, dem vérifier seen bopp. Ndax li ñuy wax dañuy joxe référence yi. Alxuraan traduction yi bari na, am na ci français ak langue yu baree bari yoo xam ne maam mu ngi ci àdduna bi, nga xam ne mën nañoo dem vérifier seen bopp wax yi nga xam ne moom la ñuy wax. Ndax en 2018 defoon nañ ci benn vidéo di wax ci waxtu ndogu, mais Yàlla li mu wax mooy summa atimmu siyaama ilal layli, topp ngeen matal koor gi jëm guddi gi. Ngeen seetlu na yéen da ngeen di woor déjà seeni koor, waxtu wi nga xam ne ci ngeen di jàpp koor dafay teel, ndax ci guddi gi la. Te Yàlla li mu wax mooy wakulu washrabu xataa yatabayyana lakumul xaytul abyad minal xaytil aswadi minal fajri. Nga xam ne dafa wax ne mën ngeen a lekk, nga dafa wax man nu mu tudd, waaye na ngeen lekk te naan ba muy leer ci yéen wëñ gu weex geeg wëñ gu ñuul gi ci fajar gi. Mu doon lu leer, mu doon lu ñëpp mën a xam.
Yéen ñu leen di arrêté loo lekk ci guddi gi, nga xam ne daanaka waxtu wi ngeen di arrêté lekk ak waxtu wi nga xam ne ci ngeen war a arrêté lekk, daanaka mat na une heure de temps, mat na une heure de temps. Waxtu wi ngeen di julli, julli googu ngeen di tujjee, julli gi ngeen di jullee, julli gi nga xam ne moom ngeen di tuddee fajar, ci guddi gi ngeen koy julli ba tey. Te fajar waxtu la, waxtu la boo xam ne moment de transition la, boo xam ne day tàqale guddi gi ak bëccëg gi. Te yéen ci guddi gi ngeen koy def, ci guddi gi ngeen di arrêté lekk. Koor gi it waxtu wa ngeen ndogu mooy su jant bi sowee, te Yàlla guddi la wax. Te xam nañ ne jant bu so, su jant bi sowee lay tàbbi marax la tudd, mooy lu ñuy wax timis. Te olof yi xam nañ loolu, làkk boo dem xam nañ ne timis ak guddi du benn. Bu njëkk ba sax suñ daan yónni xale yi, li ñu leen daan wax su fekkee ne dafa timis, dañ naan la, xam dañ daan wax bàyyi leen ba timis gi maase ngeen doog a dem. Kon loolu olof sax xam na ko. Kon léegi yéen su fekkee da ngeen wax ne da ngeen di woor, su ngeen wooroo ba jant bi soo ngeen ndogu, kon lu mën a xew yàq ngeen seenub jëf, màbb ngeen seenub jëf. Te loolu li ko jur mooy déglu beneen wax bu dul waxu Yàlla. Li nga xam ne nag dëgg-dëgg ci lañ bëggoon wax, mu ngi jëm ci li aju ci weer bi. Loolu mu ngi jëm ci, ndax waxoon nañ ko dem ci vidéo boobu, vidéo seetantal boobu, bëri na loo xam ne ñëw na ca ci wàllu koor li ci aju, comme li ñuy wax naan maanaam nit ki su mënul woor day joxe muddu, yooyu yëpp ñëw na foofu, ak yi nga xam ne dañ koy wax ci koor yëpp. Ku dem ci vidéo boobu incha allah da nga ko ca fekk. Vidéo seetantal la boo xam ne maanaam ñaari xaaj la am, dafa am partie 1 ak suite bi, nga xam ne ku ci dem dina ko mën a gis incha allah. Waaye bii ci liñ bëggoon a ñëw ci point bu njëkk bi mooy weer bi, li Yàlla wax ne fa man shahida minkumu shahra falyasumhu, ci aaya boobu di aaya 185, di shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan fa man shahida minkumu shahra falyasumhu. Xam nga Yàlla dogal na même biñ ci defee audio ci le 31 mars bi, maanaam bëri na ñoo xam ne dellusiwaat nañ ñëw di ci wax ak man, di ci waxtaan ak man, di wax ne xam nga Yàlla maanaam seede la wax te gis seede la. Ma ne leen da ngeen di dellu ngeen xoolaat aaya bi. Maa leen xëy na su ñuy wax ci olof, Yàlla su waxee ne ku seede ci yéen weer bi na ko woor, léegi ngeen jàpp ne Yàlla weer ba ca kaw lay wax, comme li ñuy wax la lune. Mais Yàlla waxut loolu. Li mu wax mooy, xam nga su Yàlla su waxee ku seede ci yéen, Yàlla dogal na sax démb rek maa ngi gis ñoo ngi ma yónnee benn vidéo, ndekete sax ci 1er avril bi weesu am na ci télé yi nekk fii ci Sénégal ñu doon def benn genre débat ci loolu. Kenn ci ñoom sax moom it moo ngi waxaat lii, mu doon lu am solo. Te it nag wax dëgg Yàlla ñu sant ci Yàlla, ndax li ñu santee Yàlla mooy segam léegi télé yi dem nañ ba maanaam di waxtaan ci sujet yooyu ba noppi it di wax li nga xam ne moom la borom bi waxal boppam mu doon lu leer. Ndax Yàlla ci aaya boobu dafa wax ne faman shahida minkumu shahra falyasumhu, ci biir aaya bi mooy aaya 185, mu ne ku seede ci yéen weer wi na ko woor, mooy ku fekkee ci yéen weer wi na ko woor, loolu lay firi. Léegi ñu ne maanaam gis seede la, may leen déet, da ngeen a bàyyiwul xel aaya boobu, gis amu fa wàll. May leen doyen dem mukk ci alxuraan di fekk Yàlla di wax séentu leen weer wi wala ku gis ci yéen weer wi. May leen loolu amul ci alxuraan. May leen su ngeen demee ci alxuraan, Yàlla koor moo ngi ko wax ci diggante aaya 183 ba aaya 187, mu nekk diggante bu gàtt. Li aju ci koor yépp Yàlla ci diggante boobu la ko wax. Yàlla su waxee ne faman shahida minkumu shahra, ku fekkee ci yéen weer wi, may leen olof, ku fekkee ci yéen weer bi, may leen olof moom weer ba ca kaw mi astre bi weer la koy wax, weer wi mi bis bi, mi weer bi mi bis bi, mi bis yi weer la koy wax. Mais su ngeen demoon par exemple ci arab ni muy waxee weer wa ca kaw, Moo xam li ñuy wax alxilaal wala li ñuy wax xamar, ak li muy waxee weer, weer bi ci boppam mi bis yi bokkul, mooy ash-shahr. Su fekkoon tamit ci tubaab la, loolu maa lay ci arab la, su fekkoon tamit ci tubaab la, tubaab bi weer ba ca kaw mi astre bi day wax la lune, bis yi muy wax le mois. May leen loolu mooy différence bi. Da ngeen dem ngeen xool baat bi, Yàlla ash-shahra la wax, mais le mois, loolu la Yàlla wax. Yàlla nag su waxee faman shahida minkumu shahra falyasumhu, ku seede ci yéen weer bi na ko woor, nga xam ne weer wi ak weer bi, ku seede ci yéen weer bi na ko woor, mooy ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor. May leen léegi nag jafe-jafe bi foofu la nekk, ndax su fekkee fa wax na ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor, kon ay gis ak séentoo lépp day dàqu. Lan mooy sax? Mooy na weer bi tàmbali rek, na weer bi tàmbali rek. Ci misaal, weer bi su fekkee ne comme ci maanaam ci audio boobu nga xam ne moom laa ci defoon ci le 31 mars bi, pour di wane ne weer bii waroon a tàmbali, maanaam ci 1er avril bi, weer bi mu ngi waroon a tàmbali, wala boog mu ngi doon tàmbali 6 heures 23 du matin. Weer bi mu ngi doon tàmbali 6 heures 23 du matin. Ma ne leen nag weer bi muy weer wi, weer bi mu ngi doon tàmbali 6 heures 23 du matin, te li waral muy tàmbali 6 heures 23 du matin mooy weer wi dafa juddu ci waxtu woowa, mooy weer wi dafa teru ci waxtu woowa. Gis nañ ko, gisuñ ko, moom teru na. Te weer wi su teroo, muy weer bi su juddoo, weer bi moom commencé na. Mais nag loolu dafa mat a bàyyi xel, muy weer wi su teroo, muy weer wi kon su juddoo, weer bi moom lu mën a xew commencé na. Gis nañu weer wi, gisuñ weer wi, weer bi commencé na. Ndax dafa am lu mat a bàyyi xel, lu mat a xamit, moo ñu xam ne, xam nga, su fekkee da ngay dem ci àdduna bi, ñu lay wax lu ñuy wax ay fuseau horaire. Par exemple, ñu ne la maanaam Sénégal ñoom ñoo ngi nekk ci GMT, mooy Greenwich Meridian Time. Ñu ne la léegi France ñoom ñoo ngi nekk ci waxtu wi GMT plus 2. Nga dem ci lu mel ni comme lu mel ni États-Unis, ñu nekk lu mel ni ci yenn bâtiment, ci yenn gox yi ay GMT moins 4. Nga gis na léegi jant bi ak fenkam day aju ci nit ki zone bi nga xam ne moom la dëkkee. Waaye weer wi moom daa amul loolu. Weer wi moom su teroo teru na, benn teru la am maanaam ci àdduna bi yëpp. Muy weer bi su juddoo juddu na ci àdduna bi yëpp, moo xam waxtu wu meen mën a fekk, weer bi moom juddu na. Ma leen léegi weer bi su fekkee dafa juddu ci waxtu woo xam ne waxtu wu ñu war a jàpp koor jotagut, kon lu mën a xew bis booba dañ koy woor. May leen comme ci misaal ci weer bii nii nga xam ne fii ci Sénégal weer bi bi muy juddu di 6 heures 23 minutes du matin. May leen weer bi suy juddu boobu fekk maa ndax audio bi ñoo ngi ko defoon le 31 mars. May leen weer bi suy juddu mu ngi juddu 6 heures 23 minutes du matin. 6 heures 23 minutes du matin waxtu la woo xam ne du fekk waxtu jàpp koor jot. Ci li Yàlla jàngale nag muy wakulu washrabu xatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswadi minal fajri. Weer wi nga xam ne ci lañ war a tàmbali jàpp koor, weer wi nga xam ne maa waxtu wi nga xam ne ci lañ war a tàmbali jàpp koor, su fekkee ne weer bi ba muy juddu waxtu woowu jotagul, kon lu mën a xew bis boobu dañ koy woor. Ma ne nag loolu la Yàlla jàngale, ndax lu mën a xew Yàlla li mu wax mooy faman shahida minkum ash-shahra, ku fe maanaam ku seede ci yéen weer bi, muy maanaam ku fekkee ci yéen weer bi. Weer bi su xasee, weer wi su xasee juddu rek, weer bi moom tàmbali na. Kon weer bi suy tàmbali ci waxtu woo xam ne Maanaam waxtu jàpp koor jotagul, su boobaa lu mën a xew nit ki day woor. Su fekkee nag léegi weer wi, waxtu wi muy juddu, waxtu la woo xam ne fekk na waxtu jàpp koor weesu, su boobaa nit ñi duñ ko mën a woor. Te tey noonu laa ko waxee ci audio bi, ñi nga xam ne dañoo nekk lu mel ni côté Europe, nga xam ne GMT plus 2 lañ nekk, nga xam ne 6 heures 23 minutes boobu GMT day fekk ñoom ñu nekk ci 8 heures 23. Mais leen su boobaa day fekk waxtu jàpp koor weesu ci yéen. Kon su boobaa lu mën a xew, yéen du ngeen mën a woor ci vendredi bi, ci samedi bi ngeen di mën a woor. Su boobaa loolu noonu lay demee. Waaye ñi nga xam ne ñoom, comme lu mel ni Sénégal fii, nga xam ne waxtu 6 heures 23 bi fekkul waxtu jàpp koor jot, ak ñi nga xam ne ñoo nekk côté États-Unis bi, nga xam ne ñoom waxtu woowu ñoom waxtu jàpp koor fexe maanaam fekkagul woon mu jot, ñoom lu mën a xew dañoo war a woor ndax weer bi tàmbali na. Kon ñoom seede nañ weer bi, muy fekkee nañ weer bi. Mu doon loo xam ne lu leer la, lu mat a bàyyi xel. May leen nag erreur bi nga xam ne moom la ñenn ñi di def mooy ci misaal ñi nga xam ne dañuy wax ne ñoom suñ ko gisee la ñuy woor. May leen comme ci misaal, maa ngi koy wax sax ci audio boobu, may leen Sénégal ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel weer wi, ci ñoom nee nañ lu mën a xew weer bi moom dina juddu 6 heures 23, waaye weer bi duñ ko mën a gis sax àjjuma, maanaam ci guddi gi duñ ko mën a gis lu dul samedi ci guddi gi, nga xam ne kon ñoom dimanche la ñuy tàmbali woor. May leen su ngeen tàmbalee woor dimanche 6 heures 23 du matin ci dimanche ba, mooy 2 fan ci weeru koor gi, mooy ñaari, day fekk weer wi am 2 fan yu mat sëkk. Ça veut dire que dimanche 6 heures 23 du matin fekk na boobu weer wi am 2 fan yu mat sëkk. Nga xam ne yéen lu mën a xew fukki maanaam 28 fan su ngeen ko wooree, lu mën a xew seen 29e jour ci beneen weer lay nekk, waaye du nekk ci weer wi. Lu mën a xew seen 29e jour ci beneen weer lay nekk, waaye du nekk ci weer wi. Kon mu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, nekk loo xam ne lu mat a xam la. Mu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, nekk loo xam ne lu mat a xam la. Kon mbir yi dëgg-dëgg loolu moom mooy li ci am solo. Kon mbir yi dëgg-dëgg loolu mooy li ci am solo. Lii nag mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon a bàyyiloo xel nit ñi, bàyyiloo leen xel ñu xam ne maanaam mbir mi ci boppam, li Yàlla jàngale ci mbir yi dafa nekk lu leer naññ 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 naññ, loo xam ne nit ñi kenn ku ci ne war na koo bàyyi xel, nit ki nga xam nit ñi kenn ku ci ne war na cee xelaat, nit ñi kenn ku ci ne war na koo bàyyi xel, nit ñi kenn ku ci ne war na cee xelaat. Ndax li Yàlla jàngale bokkut ak dara li nga xam ne moom la ñu jàngal ci téere yi. Li Yàlla jàngale bokkut ak dara li nga xam ne moom lañ jàngale ci téere yi, bokkut ak dara li nga xam ne moom la nit ñi di pratiquer. Te nit ki sooy def lu wuuteeg li la borom bi digal, donte da ngay wax ne da nga ciy jaamu Yàlla it, doo ca jëlee dara, ndax la ngay jëf dafa validul, ndax nekkul lu Yàlla validé. Dafa validul ndax nekkul lu Yàlla validé. Kon loolu dafa mat a xam, loolu dafa mat a bàyyi xel. Kon loolu mooy li am solo. Loolu dafa mat a xam te loolu dafa mat a bàyyi xel. Kon li am solo mooy li nga xam ne moom lañ wax ak référence yi nga xam ne moom la ñuy joxe, na kenn ku ci ne dem vérifier ko boppam, kem niñ ko daan waxee, ngir bañ a sànq ay jëfam. Ndax am na ci loo xam ne suñ ko dee def, defuñ lu dul sànq suñuy jëf. Am na loo xam ne suñ ko dee def, defuñ lu dul di sànq suñuy jëf. Te nit nag ku doon boroom xel war na moytandiku di sànq ay jëfam. Kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy li am solo. Waaw koy, li nga xam ne nag moom lañ ciy teg muy ñaareelu point bi ci vidéo bi, mooy li nga xam ne moom laa doon wax ci njëlbeen gi. Mu ngi jëm ci maanaam ñenn ñi nga xam ne dañuy gëstu ci Alxuraan, moo xam ci àdduna bi, ndax Yàlla dogal na depuis 2019 am na nit ñoo xam ne dinañ ci waxtaan ak man, maanaam di ci échanger ak man. Mooy wax bi nga xam ne ñenn ñiy gëstu ci Alxuraan dañuy wax ne est-ce que weer bii ñuy woor, est-ce que weer boobu mooy weer bu ñu war a woor? Loolu nag question la boo xam ne xam naa ne du Maanaam du pour wala boog nekkul loo xam ne intéressé gum na ñenn ñi nga xam ne xëy na dañuy doog a yeewu ci Alxuraan, wala boog yeewooguñ ci sax, waaye nekk ci di déglu, di bàyyi xel vidéo yi. Ndax li ko waral mooy ci àdduna bi dafa bëri ci dëkk yu bari léegi. Soo demee fii ci Maghreb bi, soo demee ci moo xam ci Moyen-Orient wala ci Europe wala Amérique, bëri na ñoo xam ne léegi dañuy wax wax yooyu ne weer bii ñuy woor nekkul weer bi nga xam ne moom la ñu war a woor. Léegi nag dinaa ci wax ak ñoom ay wax di am lu ma leen di bàyyiloo xel, ndax Yàlla dafa dogal ñun en 2018 bi ñu defee vidéo ci wàllu julli, dafa am ku bindoon benn commentaire di ñu invité pour ñu def ay gëstu, xool ndax weer wi nga xam ne la ñuy woor, est-ce que dëgg-dëgg mooy weer bi ñu war a woor. Mu am benn lien bu mu ñu dugalal. Yàlla dogal kooku bàyyi jàpp sax turam, ki nga xam ne moom moo bindoon loolu. Yàlla dogal maanaam ba ci 2019 bi, man sama bopp ma loolu mu waxoon sama xel teew ci, ma dellu ci téere bi di xool Yàlla li nga xam ne moom la jàngale, maanaam ci wàllu calendrier, xool Yàlla li mu jàngale ci wàllu koor. Bi ma ko xoolee ba noppi, mu am loo xam ne bàyyi naa ko xel, ma ne léegi xaaral ma dem liiri maanaam waa ji lien bi ma joxoon. Ci laa liir lien boobu. Bi ma paree tamit ma defaat ci yeneen recherche, liir si ay textes yu bare bari, moo xam ci arab bi, moo xam ci français bi, ak même ba ci anglais bi tamit. Léegi bi ma ko defee, ma xool ñoom ñëpp li nga xam ne moom la ñuy wax. Yàlla dogal yàggul dara ma am ay nit ñu ma ciy waxtaanal di wax ne ñooñu lu ci bari dañuy sukkandiku ci baatu Ramadan, ne li muy firi mooy lu mel ni tàngoor gu tar, wala nga xam ne ko dañuy sukkandiku ci étymologie baat bi ci boppam muy Ramadan. Léegi nag ñu ne est-ce que kon weer bii nii dëgg-dëgg nit ñi di woor, nga xam ne weer la boo xam ne day wër, day def rotation ci biir at mi, nga xam ne mën na tombeek saison bu ne, est-ce que dëgg-dëgg weer boobu lañ war a woor? Yàlla dogal na 2019, 2019, 2020 waxtaan naa ci ak ay nit, 2020, 2021 tamit noonu, 2020, 2022 bi it noonu. Te li ma leen di wax benn wax la boo xam ne bu leer la, boo xam ne ku ne mën na ko bàyyi xel, ku ne mën na ko vérifier boppam. Ndax Yàlla dogal na dama leen di wax ne leen ñi nga xam ne gis naa ñépp ñuy wax ci weeru koor wi di wax ne ndax weer bii ñuy woor mooy weer wi wala déet, ma ne leen du ngeen ci dem ci kenn fekk mu indil leen ay preuve coranique yu clair luy saxal ñoom la ñuy wax. Ma leen amu ci kenn nag koo xam ne liir naa ko ci mu ciy indi ay preuve coranique yu leer yoo xam ne day saxal ñoom la ñuy wax. Ma ne leen sax luy saxal li fi ne loolu moo nekk ci Alxuraan, waaye liy saxal ñoom la ñuy wax nekkul ci Alxuraan. Loolu nag lu ñuy leeral la, ndax lii rek moom kese mënoon na nekk sujet vidéo. Ndax dama leen wax ne leen su ngeen demee ci Alxuraan, ñoom li ñuy faral di wax, dañuy wax ne normalement calendrier bi ñu war a utiliser calendrier lunisolaire la war a nekk, mooy calendrier boo xam ne dañuy utiliser jant bi ak weer wi. May leen loolu amul delluwaay ci Alxuraan. Ndax su fekkee ne def ngeen ay recherche ci wàllu calendrier loo xam ne wax dëgg Yàlla ñun ku dem ci vidéo yi ñu defoon 2017 sax, ci vidéo bu tudd Lettre au président, ci biir am na benn allusion buñ ciy def ci comme li ñuy wax calendrier grégorien, di wax ne pape bi ñuy wax Grégoire XIII, maanaam ci bi mu nekkee pape, maanaam ci lañ soppi ñoom, ci lañ ajusté seen calendrier, c'était en 1582, maanaam pour am calendrier bi nga xam ne tey jii moom lañ am.
Waaye koo xam te fekk nag ñun affaire calendrier daan nañ ci gëstu bu yàgg yàgg. May leen calendrier, ku dem di ci gëstu calendrier yi nga xam ne ay calendrier lunisolaire la, pour calendrier yooyu di mën a respecter saison yi, dañ daan dolli benn mois intercalaire, benn mois intercalaire, moo xam chaque année benn mois de 11 jours, wala mu nekk chaque 19 ans, wala lu mu mën a doon. Comme suñ demee ci lu mel ni calendrier babylonien wala lu mel ni calendrier métonique, ku dem def say gëstu bopp, am na loo xam ne yow yaa koy gisal sa bopp. Ñu ne nag ñoom fi ñuy sukkandiku mooy huwa alladi jaala shamsa, mooy ku dem ci mooy aaya, mooy surat 10 di surat Yunus aaya 5: huwa alladi jaala shamsa diyaan wal xamara nuuran wa xaddarahu manazila li taalamu adada sinina wal xisaab maa xalaqa allahu zalika illa bilxaq nufassilu l ayaati li xawmin yaalamuun. Yàlla li mu wax ne moom mooy ki nga xam ne moom moo defal, maanaam comme kii nu mu tuddati, maanaam kii nu mu tudd, jant bi mu tudd leeraayu boppam, lu ñuy une clarté, defal weer wi nuur ak leer, ba noppi yemale seeni wàccuwaay ngir ñu mën a xam limu at yi ak calcul. Mu ne Yàlla sàkkul lii lu dul ci dëgg. Mu ne moom dana faram-fàcce, mooy day faram-fàcce ay aayaam ñeel nit ñi nga xam ne dañoo xam. May leen waaw, aaya boobu su ngeen ca demee, Yàlla su waxee ashams wax alxamar, su waxee jant bi wax weer wi, lim leen bëgg a bàyyiloo xel mooy alternance su guddi ak bëccëg. Te loolu li koy firndeel sax mu ngi ci aaya ba ca topp, inna fi ixtilaafi layli wan nahaari. Aaya ba ca topp rek loolu la indi, maam ci wuuteeg guddi gi ak bëccëg gi. Loolu lay jàngale, alternance boobu lay jàngale. Mais amul kenn ku mën a dem ci Alxuraan ñëw ne maanaam calendrier lunisolaire la ñu war a am. May leen Alxuraan, Yàlla jàngalewul lu ñuy wax calendrier di indi ay turu mois nangam nangam xeet boobu. Ndax bokk na ci argument yi nga xam ne moom la nit ñi di joxe mooy, par exemple, soo demee ci arab yi, seen mois yi, tur yi ñuy am ay tur la yoo xam ne day dëppook ay saison, comme lu mel ni ay rabiul awwal, nga xam ne moom mooy printemps premier, ak xeet yu mel noonu, nga xam ne day nekk weer yoo xam ne seeni tur day mel ni day tegtale benn jamono. May leen bàyyi leen xel ne weer yooyu, yonent bi, weer yooyu judduwul, juddoowul ci moom, ndax weer yooyu loolu sax nekkul ci Alxuraan. Turu weer yooyu ay tur la yoo xam ne dañ ko daan jëfandikoo lu jiitu Islaam di leen ñëwal, ndax ñoom dëkkoon nañoo ak yahuud yi, te yahuud yi dañoo am calendrier lunisolaire, mooy benn calendrier de 13 mois, ngir bëgg seen calendrier dëppook saison yi. May leen su dee ñoom calendrier boobu lañ daan jëfandikoo, calendrier boobu mi calendrier wu 13 mois, lu koy dàq dafa ñëw ci Alxuraan. May leen xam ngeen lu koy dàq? Li koy dàq mooy soo leen demee ci suuratu Tawba, muy surat 9 aya 36, li Yàlla wax ne inna hiddata shuhuri hindallahi 12 shahran fi kitaabillah. Yàlla di wax ne limu weer yi ci téereb Yàlla wala ci dogalub Yàlla, limub weer yi ci dogalub Yàlla, waaye inna hiddata shuhuri hindallahi 12 shahran fi kitaabillah, maa limu weer yi fa Yàlla 12 weer la ci dogalub Yàlla. Limub weer yi fa Yàlla 12 weer la ci dogalub Yàlla. Yàlla li mu dogal weer yi doon ko fa moom mooy 12 weer. Ma leen déjà wax boobu rek dàq na année boo xam ne 13 mois lay nekk, dàq na année boo xam ne 13 mois lay nekk. Kon kenn mënatu la ñëw ginnaaw gi koo xam ne gëm na Yàlla di saxal li nga xam ne moom la ñuy wax, maanaam di saxal li nga xam ne moom la ñuy wax comme calendrier lunisolaire boo xam ne calendrier de 13 mois lay nekk ngir mu mën a dëppook saison yi.
Te may leen, su ngeen demee ci Alxuraan yépp, du ngeen fa gis lenn luy saxal loolu. Fan yi sax am na ku ma ci doon waxal, mu ne comme calendrier bii ñu am, calendrier boo xam ne calendrier lunaire la, boo xam ne nekkul lu nga xam ne nekkul lu figé presque, loolu ñu ci jullit yi rek ñoo ko am. Te soo xoolee maanaam comme calendrier hégirien, loolu ginnaaw yonent bi lañ ko créé, nangam wax yi. Ma ne ko waaw, loolu ñun wax nañ ko ci vidéo yi, calendrier hégirien, ça n'a rien d'islamique, loolu dara boole ko ak islam, parce que yonent bi bàyyi koo na fi, li téere di nettali, ñu ne ba ci jamonoy Omar ci lañ doog a ñoom créé loolu ñuy wax calendrier hégirien. Ma ne ko waaye lan lañ def ci calendrier hégirien? Est-ce que calendrier hégirien mooy li ñuy wax hijriya? Ma leen, est-ce que calendrier boobu ñoom dañoo créer seen calendrier bu bees, wala dañoo tànn benn weer ne weer bii mooy nekk suñu premier mois ci weer ya ñu amoon? May leen, su ngeen demee ci téere histoire yi, li ñuy jàngale mooy dañoo tànn ab weer ci seeni weer, te loolu nag di ci roy catholique yi, dëgg-dëgg fa la jógee. Roy catholique yi ci lan? Comme li ñuy wax chrétien, waaw, c'est ça, catholique yi di roy catholique yi, roy catholique yi waa roy chrétien yi ci calendrier bi nga xam ne dañ koo créer, maanaam tënk ko ci li ñuy wax nativité. Nga xam ne nativité moom lañ jàppee l'an 1. May leen tamit ñii tamit bi ñuy créer seen calendrier, muy calendrier hijriya, seeni weer na mu tëddee woon ca ñoom soppi wuñ ko, waaye dañ caa tànn benn ne léegi weer bii mooy nekk suñu premier mois, te calendrier bi ñoo ngi koy commencé daté ci l'hégire, mais hijriya. Waaye leen calendrier boobu loolu moo ko jur, waaye ñoom soppi wuñ seeni mois na nga xam ne noonu la daan tourner, waaye dañoo tànn ci weer yooyu benn ne désormais bii mooy nekk suñu weer bu njëkk, mooy comme li ñuy wax muharram. May leen noonu la demee, parce que li ñuy créer comme ni ñi amee seen calendrier bi ñu wax ko comme calendrier bi nga xam ne dañ koo natt ci maanaam nativité, ñoom it noonu lañ créer seen calendrier natt ko ci hégire, te loolu ñoo ngi ko def bien après yonent bi, parce que diine islam en réalité loolu du ko fee indiwul. Te ma ne leen leneen li ci topp, su ngeen demee ci alxuraan, maanaam natt maa li ñuy wax ay at ci weer, li ñuy wax maanaam nouvelle lune, loolu tamit ba tey day dellu si waat ci li ñu doon wax. Suñ ne nouvelle lune, Yàlla waxul ci alxuraan su comme maanaam suñ ko gisee suñ ko gisul, waxul moyen. Yàlla dafa wax ne par exemple yasalunaka anil ahilla, mu ne xul hiya mawaaxiitu linnaasi wal xajj. Nga wax ne ko ñu ngi lay laaj maanaam ci weer yi, mu ne loolu kat nattukaayu waxtu la ngir nit ñi ak aj. May leen kon ay weer yoo xam ne dañ ciy natt suñu maanaam suñu temps, loolu Yàlla jàngee na ko ci alxuraan. Te li ngeen wax calendrier lunisolaire, loolu amul benn delluwaay. Li waxee si waxe ash-shams wal xamaru bi xusbaanin wa shamsa wal xamara xusbaanan, may leen yooyu yëpp su ngeen demee ci alxuraan amul kenn ku ci mën a sukkandiku ne léegi lii calendrier lunisolaire la. Te ma ne leen lii tax nag weer yi di tourner, loolu dafa am ci alxuraan. Ndax su fekkoon dañoo amoon calendrier boo xam ne dafa figé, nekk un calendrier de mu nekk un calendrier lunisolaire de 13 mois, Yàlla ñëw wax ne weer yi fa moom 12 weer la. Kon ci saa si loolu tëbal na 13e mois bi. Maa leen kon ci saa si loolu tëbal na 13e mois bi, te 13e mois bi su tëbee lu mën a xew, rotation boobu day commencer. Loolu moo waral léegi nga gis mois boo xam ne ci misaal mi rabihul awwal, muy printemps premier, mu mën a nekk été, mën a nekk automne, mën a nekk hiver. Ndax ñoom dañuy wax ne normalement li mu war a nekk mooy septembre, ñu bari loolu la ñuy wax septembre la war a nekk. Mais leen loolu amu leen dara lu koy saxal, parce que calendrier bu figé boobu ku ko ci bëgg a saxal yaa koy créer. Te soo créer sa calendrier, da ngay créer calendrier de 13 mois, te soo créer calendrier de 13 mois wuute nga ak li Yàlla saxal. Yàlla nee na weer yi fa moom 12 weer la. Kon mu doon loo xam ne lu mat a xam la.
Ndax damay wax ne ñi ma ciy waxtaanal ñu bari, li ma leen wax mooy man awma attachement ci jëf yi, ci waxu Yàlla la am attachement. Ma ne leen su fekkoon ne par exemple damay am attachement ci jëf yi, même su ma gisee li Yàlla wax du ma topp loolu, la ma daan jëf ca laay topp, comme ni nga xam ne ñu ëpp ci nit ñi noonu lañ koy doxalee. Waaye ñun koy wax dëgg Yàlla, suñu cheminement, ñi nga xam ne ñu ngi topp vidéo yëpp, nga xam ne gis nañ ko ba tey yegg si fii tey, loolu kay ku ko xam war ngaa xam ne ñii ñoom amuñ, ñii amuñ attachement ci ay jëf, ñii ngi am attachement ci lan la Yàlla wax ak lan la waxul. Ndax lépp lu ñu leer na lii la Yàlla wax, ci loolu la ñuy jëm. Loo xam ne nag leer nañu ne amul kenn ku ko mën a saxal ci téereb Yàlla, loolu moom wax dëgg Yàlla àdduna du yàgg mukk bañ topp loolu. Ndax toppuñ kenn ku dut Yàlla, toppuñ lu ñu bëgg, toppuñ lu ñu neex. Loolu di lenn. Ba tey ci biir point boobu ñiy wax yooyu, am na ci seen biir ñoo xam ne it, ndax damay wax ne xëy na ay libertin lañ rek, loolu xëy na du fi Sénégal, peut-être du fi, xëy na du fi ñàkk, parce que àdduna moom léegi dafa ubbeeku. Am na ci ñoo xam ne ay libertin lañ, yegg nañ ci wax na sax nit ki maanaam woor, maanaam tekkiwut ne waroo lekk, waroo naan. Nga xam ne léegi ngir bëgg a soppi, am na ci ñoo xam ne nag du ñëpp nag, mais am na ci ñoo xam ne dañuy gëstu, xëy na xamuñ, mais soo leen waxee dinañ dellu si. Ndax bëri na ñoo xam ne maanaam bi ma ci échanger ak ñoom, ndax daaw am na ñu ma ci doon waxtaan ak ñoo xam ne bitim réew lañ nekk, ginnaaw gi dem nañ ba reconnaître loolu, xam ne lii kat ndekete maanaam ñoom ñoo defoon njuumte ci yenn détails yi, wala boog ñu ñàkk a bàyyi xel li nga xam ne wala boog ñu doon liir nit kooku lim doon wax, ñu koy jël noonu te demuñ xool ay lan lañ waxal seen bopp. Même ñi nga xam ne dañuy wax ne koor tekkiwul ne doo lekk doo naan, maa leen loolu daanaka loolu ñàkk a bàyyi xel Alxuraan la. Ndax su ngeen demee ci suratu Baqara aaya 187, Yàlla bi muy wax dane: uxilla lakum laylata siyaami arrafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fa taaba alaykum wa afa ankum fa laana baashiruhunna wabtagu ma kataba allahu lakum wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajri. May leen li tàmbalee ci bopp aaya bi ba ci foofa, li nga xam ne moo dagan ci yéen ci guddi koor gi la leen Yàlla di wax. May leen su ngeen waxee ne kon maanaam koor Yàlla, maanaam koor tekkiwul ne soo wooree maanaam doo lekk doo naan, may leen kon xanaa kon su ngeen wooree tamit mën ngeen a jaxasoog seeni soxna. Mu ngi noonu. May leen Alxuraan da ngeen di bàyyi xel li Yàlla jàngaleel boppam. Mbir yi nekkul wuute pour wuute, bëgg a wuute pour bëgg a wuute. Mbir yi lan la doon mooy lan la Yàlla wax, point. Soo xamee ne lii la wax, doxal ci lim wax, bu ci calculer sa bopp, bu ci sóor sa bopp. Jamono bu ne dinañ koy fàttali njàngaleem Yàlla, nit waru cee sóor boppam, waru cee calculer boppam. Li ko war a ñor lenn képp la, mooy lan la Yàlla waxal boppam. Te nit ki it loo amul aaya bu ko saxal mu leer ci téere bi, bu ko topp. Loolu moom lu mën a xew jarul topp. Rawatina li ñuy wax ay calendrier lunisolaire rek ak yenn wax yi, am na ci yoo xam ne moom comme li ñuy wax ay woor tekkiwul ne nit ki doo lekk doo naan, loolu moom ñu koy wax sax moom xanaa wax lu leen neex la, mais aaya 187 boobu képp doy na ci sëkk su fekkee ne nit ki liir na aaya bi fa mu tàmbalee ba fi mu yem. Waaw, loolu mu doon lu leer. Même maa ngi wax nit ñi sax ñi nga xam ne dañuy ndogu par exemple su jant bi sowee, damay ni wax loolu, may leen aaya boobu sax fi mu tàmbalee yàggul dara, maa ngi koy wax benn nit, fi mu tàmbalee rek maanaam ab joxoñ la. Yàlla su ne uxilla lakum laylata siyaami, kon lekk gaak naan gaak jaxasoo gaak yépp ci guddi koor gi la dagan ci ñun. Kon su guddi gi jotul nu ngeen ko mën a defee yéen ñi nga xam ne kon da ngeen di ndogu maanaam su jant bi sowee te guddi gi jotagul? Ndax Yàlla li mu wax dafa leer di falaa uqsimu bi shafaqi wal layli wa maa wasaqa. Yàlla ci boppam moo tàqale maanaam crépuscule di marax googu ak guddi gi, ci indi bii turam indi bee turam, te moom la muy daganal ci guddi gi la ko daganal. Uxilla lakum laylata siyaami, mu doon lu leer. Li nga xam ne tamit moom lañ doon wax ci point bu njëkk bi, maam ñu bari lu tax sax comme li ma doon wax, su fekkee ne weer bi juddu na, comme si misaal su weer bi juddoo 6h23 te waxtu ñu war a jàpp koor jotagul, ñu bari du tax ni nga xam ne noonu la ñu daan jàngalee diine, Lu tax ñoom su boobaa seen xel du ci dal? Parce que dañuy jàpp ne faaw ñu naafila balaa ñuy mën a woor. Dañuy wax naafila, faaw ñu naafila balaa ñuy mën a woor. Ma leen naafila googu bokkul ci koor. Naafila googu dafa bokkul sax ci diine, mooy li ñuy wax taraaweex. Naafila googu bokkul ci diine. Loolu ku dem ci vidéo bi ñu waxoon ci koor en 2018 mu ngi fa. Kon li am solo mooy nañuy dellu ci téere bi di ko bàyyi xel te jëmmi Yàlla ji tax. Bañ cee sóor suñ bopp, bañ cee calculer suñ bopp, bañ cee sóor nit ñi, sóor ci Yàlla moom kenn képp. Ndax suñ ci sóoree suñ bopp, day mel ni suñuy bëgg-bëgg bopp la ñuy dugal ci mbir yi. Suñ ci sóoree nit ñi, day mel ni nit ñooñu dañ leen bokkaale ak Yàlla. Li Yàlla bëgg ci ñun xooluñ ko, waaye nit ñi lañ bëgg ci ñun la ñuy xool. Te dëgg-dëgg ku dem ci vidéo njëkk danaa ci wax ne nit ki, ki nga xam ne moom ngay topp ay bëgg-bëggam, kooku mooy yow sa borom. Su fekkee ne Yàlla ngay topp bëgg-bëggam, mooy sa borom. Su dee nit ñi ngay topp seen bëgg-bëgg, ñoom ñooy sa borom. Ndax su boobaa ñoom ñoo lay conditionné. Te nit ñi moom, lu comme niñ koy waxee jamono bu ne, dañuy yene, Yàlla moom day yenne. Ndax même ba ci koor gi damay wax nit ñi ne leen, li Yàlla digle ñun ñi di ko def, waxtu wa ñuy jàpp koor ak waxtu wa ñuy ndogu, su ngeen xamoon di ngeen xam ne li ñuy woor ñun moo gën a gàtt yéen li ngeen di woor. Ndax yéen waxtu wi ngeen di tàmbali koor ci guddi gi lay nekk, su timis jotee ngeen ndogu, ñun ñu bàyyi ba guddi gi, te diggante timis bi ak guddi gi daanaka matul 30 minutes. Kon lu mat a bàyyi xel te mat a xam mooy loolu. Ñu xam ne rek nit ki su fekkee dafa wax ne dafa bëgg diine, wala mu wax ne diine da koo ñor, dafa war ci moom mu dem gëstu jël boppam. Ndax wax naa ne weeru koor wi, li ci Yàlla wax rek misaal la ak firnde la ci li nga xam ne moom lañ daan wax ci ne diine lu personnel la, diine lu individuel la. Mooy li Yàlla wax ne: "Faman shahida minkumu shahra falyasumhu", ku seede ci yéen weer wi na ko woor. Nga xam ne yow nit ki personnellement, soo seedee ci yow, soo seedee weer wi, yow lañ wax nanga ko woor. Waxuñ ne léegi su ma seedee weer wi na nit ñi woor, loolu Yàlla waxul loolu. Ku seede ci yéen weer wi na ko woor. Te Yàlla li mu wax dafa matale. Loolu maa ngi koy fàttali keroog. Yàlla su ne ku seede ci yéen weer wi na ko woor, mooy ku ko fekkee na woor. Bokkut ak ku gis ci yéen weer wi na ko woor. Su Yàlla waxoon ku gis ci yéen weer wi, comme li ñuy wax astre bi, na ko woor, konoon ku ko gisul du woor. Konoon ku ko gisul du woor. Moo tax ma ne Yàlla li muy jàngee dafa mat. Su fekkee dafa wax ne ku seede ci yéen weer wi na ko woor, muy ku fekkee ci yéen weer wi na ko woor, aajowul ngay gis weer, aajowul nga koy ñàkk a gis. Yow jëmmi mois bi na la fi fekk rek. Su la fi mois bi fekkee, woor ko dafa war. Te fi jamono toll, moyens yi weesu na loolu. Weer bi à l'avance mën nañ laa wax ne la weer bi bis sàngam lay tàmbali ci waxtu sàngam, mu nekk lu précis. Bis sàngam, waxtu sàngam lay tàmbali, ndax bis sàngam, waxtu sàngam la weer wi di juddu. Kon loolu doon lu leer. Kon nit ñi suñ ci bëggee nekk nag sax ci ay werante, maanaam sax ci ñi naan ñun gis nañ, ñi naan gisuñ, ñi naan gisaguñ, ñi naan nàngam, ñoom la soob. Waaye nañ xam ne doxuñ ci ndigalul Yàlla. Yàlla moom li mu wax, ki nekk fa gën a sori ci àdduna ak fu mu mën a nekk, weer bi moom su tàmbalee, tàmbali na. Ci ñépp la tàmbali. Amul ci kum tàmbali ak ci kum ñàkk a tàmbali. Ndax weer bi ak juddoom benn juddu la, te àdduna bi yépp ñoo ci bokk yem. Te weer wi su juddoo, weer bi moom commencé na. Te weer bi kum fi fekk te nga nekk ku gëm, su fekkee ne nekkoo ci tukki wala mu fekk la ci feebar, Yàlla lim la wax mooy nanga ko woor. Kon dëgg-dëgg mbir yi foofu rek la nekk. Te mu nekk nag lu mat a bàyyi xel. Macha Allah, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp àq te di leen baal àq, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Macha Allah, jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum.